Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla, yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp, di tàmbalee ci ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mi fi nekkal Serigne Touba, suñu borom gën ko fay yàggal lool te yokk wéram ba mu àggale yéeneem ci liggéeyal Cheikhul Khadim. Di ko ñaanal njabootu Serigne Touba gépp te di ko ñaanal suñu bopp nun taalibe yi. Di nuyu mboolem ñi teew ci jataay bi yëpp, di nuyu soxna Maam Anta mi nga xam ne mooy kilifa ak barab bi, di rafetlu ab taxawaayam bu baax te di ko ñaanal. Di nuyu jàngalekat yi fi teew yëpp. Di fas yéene tàmbali waxtaan wi comme ni ñu leen ko waxe woon. Sëñ Ahmadou Bass mi war a def waxtaan wi, te thème bi ni ñu leen ko waxe woon ci semaine bi yëpp mooy xamle wolof, lan mooy wolof ak niñ ko war a jàppe ak niñ ko war a fonke. Sëñ Ahmadou Bass mii nag day boroom xam-xam, di ab jàngalekat, di ab gëstukat. Yaakaar naa ni képp kuy faral di teewlu jumtukaay xarale yi te mooy internet beeg li ci aju, di nga ko miin, di nga dégg itam am njàngaleem. Bari na taalif yooyu dégg jàngkat yi di ko jàng muy yu am solo, moom mii moo ko bind. Am na jàngkat bu siiw ku ñuy wax sëñ Yande Guèye ak ñeneen ñu bari sax, waaye bari na ci lu ñuy jàng loo xam ne moom moo ko bind. Di ko xam ne Yàlla da ko defal tawfiix ba mbooleem ñim séqal maydaan mi ñëpp dañ ko ko nangul. Ñim séqal liggéey bii di taalif ci wàllu wolof ñëpp nangul nañ ko ko. Ba kilifa gi ma doon tudd léegi di sëñ Mor xam sa diine, nga xam ne ku ne xam na ko moom it ci waar wi, tase nañ jataay boo xam ne dane bala maa yëkkati genn kàddu damay sàkku ñëpp nangul ma ne sëñ Ahmadou Bass mooy amiru shu'ara. Nga xam ne loolu xabulul qalb la ci lu dul muy def concours wala dara, waaye ci jataay bi rek dañ ko ko nangul ci way wu mu defe woon, defe naa kër sëñ Moussa Ka, way wu am solo. Kon nag kooku mooy sëñ Ahmadou Bass. Bëggoon nañoo gën a guddal ci leeral mooy kan, waaye waxtu bi dañoo xaw a jat, ndax bi ñu toogee di ko xaarandi xaw naa def diir, moom itam mu amoon ngànt loo xam ne ñëpp na xam nañ ne ngànt la. Ñu nangul ko bu baax baax, di ko sant ci teewaay bi te di ko jéglu ci coono yi ak lépp. Xam naa kon di ko jox kàddu gi rek, ñu maase ñun ñëpp maase ko teewlu. Ni ko soxna si waxoon léegi, wax daa metti, waaye kiy dimbali kiy wax mooy ki koy déglu. Kon wax metti na, waaye da ngeen di déglu. Liñ fi wax lépp di yéen a tax, yéen gone yi. Naam, ñun am nañ ci wàll, waaye li ci ëpp yéen a ko moom. Kon da ngeen koy déglu, te ni mu ko waxoon, ngeen di jël note, mooy ngeen di karmat li ñuy wax, ngeen di ko karmat fi barab ngir mu bañ leen rëcc bu ëllëgee. Ndax dañ ne al ilmu xayduhu al kitaabatu, maanaam xam-xam li koy tënk ba du rëcc mooy nga di ko bind. Kon sëñ Ahmadou, tafaddal mashkuran bihamdillah, bismillah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen wax rek ba jàmm ngeen yendoo, di tàmbulee sunu nuyoo ci soxna Maam Anta Mbakke, di ko ziar, di ko sant itam ci jataay bu am solo bii mu amal, mu jëm rek ci wolof, ngir yittewoo goo xam ne yittewoo na ko ko ak gis goo xam ne gis na njariñam, rawatina teel koo def ci ndaw ñi ci li nu dëgmal, muy lu am solo. Danañ ci gën a yaatal. Ñu ngi ko ciy sargal bu baax, di ko ci ndokkeel. Gis-gis bu sori la, Yàlla na la ci Yàlla gàttandu ci barkeb Serigne Touba. Di nuyu bokk yi ma feggool, sëñ Modou Mbakke ak sëñ Abdul Fatah la, sëñ Abdul Fatah Ndiaye ak sëñ Mbaye Thiam, sunu wëllëre wi, moom itam ñu ngi koy ziyaara bu baax.
Di ziyaare waa barab bi ñëpp nag, bàyyiwun kenn. Daa mel ni ki may jàkkaarloo Rafah TV la, Murtada, ñoo ngi koy nuyu te di ko ziyaara ak bokk yi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp. Ñu fas yéene waxtaane wolof ci boppam ak làkku wolof ak njariñ yi nga xam ne gis nañu ne làkk wi am na ko. Ñu sukkandiku ci lenn ci bind ñi jiitu woon, muy baxs yu gàtt. Damay jàpp rek ni ni nu ko bëggee woon ci ak yaatal dëgg-dëgg ak tàllal, lu bari mën na cee soppiku, ndax man mii toog di àddu ngeen di teewlu taxuma wér lool. Dama yëgoon lu ñuy wax tension buy wàcc, noonu la ko docteur yi waxe, mu sonal ma nag lool, ma fanaanoo ko biig yendoo ko. Waaye nag dafay am daje yu am solo yoo xam ne boo ci xasee joxe sa kaddu, bu fekkee yaa ngi mën a yëngu lum néew néew, war ngaa mën a dem feeñal sa yéene ca loola. Loolu mooy sabab si te wóote ko wala ñàkk ko def. Xam naa bu diisee ci soxna si benn, man fukk lay diis ci man, ndax waaw moo metti lool, waaw. Te noonu nañu waaw ba noppi, kon noo ngi jégglu lu ci manqué rek ci gàttañ lu nga xam ne loolu mooy sabab si. Sunu boroom ci boppam moo sàkk kéemtaan yépp, def ko muy lu ñu war a waaroo ak lu ñu war a jottali ko ba xam ko. Bokk gi sàkk gi mu sàkk asamaan ak suuf, asamaan yépp ak suuf yi ak la mu lëm. Waaye bokk ci itam wax yi bàyyi ko ci làmmiñ yi wuute gu ñu wuute, ak itam couleur yaram yi, maanaam nit ñi seeni melo ci boppam wuute gi ñu wuute. Loolu lii nag sunu borom wax ne ay kéemtaan la wala ay kaawteef la ñeel ñi xam. Kon ki sàkk asamaaw, sàkk suuf, sàkk bindeef yi, moom moo wuutale lakk yi. Sunu borom moo wuutale lakk yi. Amul kenn ku man ni lakk sangam mu ngi sosu waxtu sangam wala mu ngi sosu ci nangam. Loolu kenn sañu ko wax. Làkk wolof kon ci tënk ak gàttal, sunu boroom ci boppam moom moo ko sos. Waaye bu ñu delloo ca gëstu bu sori ba, gëstu bu xóot ba, dañuy fekk ne Misra gu jëkk ga, Égypte, ñoom fekkoon nañ fa làkku wolof, làkk woo xam ne wuutewul ak wolof yi sunu maam yi doon wax, muy làkk wolof wóor. Barab boobu nag dafay mel ni mboolem làkk yi ñuy dégg ci Afrique yépp, bi ñu dàqee seen cosaan, foofee la ñu dellu. Nekk nañ fi itam doonoon ay buur, ay njiit diir bu yàgg. Bari xew-xew ya muy xeex ya, xeex saa yu amee ci barab bàyyi fi jeexit, ñii gàddaay, ñii daw, ñii farlaqu, ñii dem yeneen barab. Loolu waraloon xeet yi di teqalikoo di dem, ñii di aw barab sangam, ñii aw barab sangam. Gàddaay nag ak màngaan bokkut. Dafa bokk ci ñi nga xam ne gàddaayoon nañu, mooy wolof yi ak séeréer yi ak joolaa yi. Ñoom dañoo gàddaayoon ngir bari xeex yi ne foofu, dali fay bàyyi ko. Bi nu ñëwee itam, li tax doo leen fekk fenn fudul ci sunu gox bi, dañoo jaarul fenn. Am na ñuy wax ne jaar nañu Soudan, te loolu lu ñu mën a jàpp la sax, ndax boo demee da nga fa fekk 20, 20 sant yoo xam ne ay ñang ak ay loog yooyu yëpp da nga ko fa fekk, ñu bokkale ko ak ñun, ak waat yu baree bari yoo xam ne ñoo ko bokkale ak ñun. Waaye li tax doo leen fekk fenn, dañoo jaarul fenn, dañoo def rek directement fii.
Ñëw topp tefesug dex gi rek ba tàbbi Fuuta, tàbbi Mali ak yeneen i barab. Ñooñu dañoo gàddaay, nga xam ne ba ñuy jóg ba wuñ fel dara, dañoo jóg rek ñëw. Bu ñu ñëwee ba tàbbi ci réew mi itam, wuute gox yi ak gox-goxaan yi ak teqalikoo geeg sore gi dana defaat jeexit ci wuuteeg lakk wi, donte wenn la. Boo toogee fii ci Bawal di làkk wolof, boo demee Saalum dégg ñuy wax loo xam ne wolof la, te amaana waat yi du bokk, ak wuute mën na ci am. Xam ngeen loolu, aw làkk moom moo ngi soppikoo ci yàgg rek, loolu rek la, moo ngi soppikoo ci yàgg rek. Bokk ci ñi nga xam ne ñoom dañoo màng, mooy pël yi ak soninke yi, bambara, soose ak yi nga xam ne ñoo aju ci yooyu, doon ay xeet. Wolof ay xeet la, séeréer yi itam ay xeet la, da nga ci fekk ndut, saafandu, seleen ak yeneen ak yeneen. Noonu it nga koy fekk ci wolof, ñu naan wolofi Kajoor ajoor ajoor ak wolofi Saalum Saalum ak wolofi Bawol Bawol, noonu nga ko ciy fekk. Yeneen làkk yi ci des yépp itam noonu la ñuy def, gàddaay rek dem ci yeneen i barab. Mbind ma nga xam ne moo fa nekkoon ca jooju jamono day mel ni dessin, mbind mi noonu lay mel. Ñu koy wax mbind na terre, hiéroglyphe la ko ñenn ñi di wax, ñu koy wax mbindum ñi cëru. Muy mbind moo xam ne nangu na jële càmmoñ jëm di joor te du soppiku, nangu na jële ci kaw wala jële ci suuf jëm ci kaw te du soppiku. Da nga fekk waat yu bari yoo xam ne dañu ko niroole ak Misra gu jëkk ga. Baatu deret, boo demee Soudan ak nga ñëw Sénégal ñoo bokk baat bi, duñ koy jëfandikoo, muy deret ji nga xam rek, weesuut loolu. Gis nga làkk wi ak baat yu baree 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 bare. Ni ko noonu Misra dañuy wax ne Masire, loolu mooy cosaanal tur wi ca seen làkk wa ak seen mbind mu jëkk ma. Ñuy wax ne malayka la wolof di wax, ñu ne malay kaw, malayka mooy malay kaw, mala yi nga xam ne ñoo féete kaw. Loolu wax ju leer la jun mën a dégg. Ak yu mel ni ki yooyu. Nekk noonu duniya mooy firi àdduna ci làkku arab wi duniya. Wolof ab dun bu ko waxee mooy dun sangam, dun sangam, yooyu mooy duniya, mooy duniya nga xam ne ñoo teqali ko. Xayra ba ci ba tey ñu ne xeer ya. Yooyu yëpp da ngay gis ne day nekk lu feeñ ci làkk yu jëkk yooya. Loolu nag tax na ñu bari ci ñiy gëstu léeg-léeg ñu jàpp ne wolof dafa àbbu baat ci làkk sangam, na xam loolu dana faral di am. Waaye nag bari na baat yu ñu koy jiiñ te fekk ne déet, demewul noonu. Fi ne lu mel ni suba, boo delloo ci arabisant yi dañuy wax ne wolof mu ngi ko àbbe ci as-subh bii firi suba. Lay kon lan lay firi? Lan lay firi? Loolu lu mat a taxaw seetlu la. Dañ naan mu ngi ko àbbe ci as-subh. Wolof dana wolofiise, maanaam tibb ab baat, jël ab baat ci weneen làkk, ñëw wax ko ci kojug wolof. Su boobaa dootul nangu delloo ko ci kojug làkk woowa, ndax wolof moom bu xasee téye baat da koy nangu, da koy moom. Loolu dana am ci lu bari, waaye nag tekkiwul ne baat boo gis fii itam mu niroog fee nga ne fee la ko jëlee. Déedéet, ñoom fa nu jëlee fa la wolof di jëlee. Danañ ci ñëw léegi. Suba bu ko wolof waxee mu ngi ci nam mu bis bi méng suba, maanaam bis bi nu toll, bis bi méng ëllëg. Tey la lan? Gaaw. Maanaam kon suba la lan? Suba la, tey la dibéer. Ah waaw, suba la altine. Waaw, kon tey la dibéer, suba la altine. Kon suba bu ko waxee loolu la ci nam. Ak donte dees na ko indi ci waxtu, waaye li gën a bari waxtu moom amal na ko ay waati woppam. Lu mel ni miir miir, xam nga ci waxtu yi suba yi la miir miir ak njël, xam ngeen ni ci waxtu yooyu la. Buñ ko génnee mun a yoor yoor, am na njolloor itam te bokkul ak yoor yoor, am na takkusaan, am na timis, am na marax, am na gee, am na yeneen ak yeneen. Loolu lépp ci ay awqaatam la yoo xam ne yu nu mën a xam la, yu nu mën a ràññ la. Te it mag ñi sonne woon nañ ko lool ngir takk waxtu yi ak yenn jëfi lislaam yi. Jullik ayit yi ñu ngi ko daan natt ci yoor yoor, kon dañoo xamoon lool yoor yoor. Xamoon nañ waxtu jàpp xëdd ak jàpp koor ci njël gu jëkk. Fi ne mag ñi xam nañ njël gu jëkk ak njël gu mujj, donte xam nañ ko lool ci arab, Waaye yooyu yëpp mag ñi dañ koo takkoon, téye ko mu nekk seen yëfi bopp yun xam. Xama nag njolloor itam daanañu tere gone yi di ci génn ak di ci dox dox yu ñàkk farata yi ak yu baree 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 bari. Làkk wi nekk làkk woo xam ne wu xereñ la nag, wu fees dell ak ay njariñ. Bokk na ci wolof day wax ba noppi firim feccee, firi feccee. Loolu la ñuy gën a wax ci la gën a siiw ne faram fàcce. Faram fàcce mooy firim feccee. Mag ñi ñoo ko daan def. Firim feccee, firi moo xam ne dañ koy firi ba noppi fecci ko, muy firim feccee. Wolof Yàlla may na ko ci làkk wi, day wax ba noppi def li ñuy wax firim feccee. Wolof day léebu, wolof day léeb. Làkk wi day cax, day garmbaasu, day boole, day teqale. Te dafa bari ay waat yoo xam ne da koy am directement ci lu dul tegale mbir ma, tudde mbir ma noona rek, te doo ko fekk ci lu mel ni français, doo ko fekk ci yeneen làkk yu baree bari. Lu mel ni ŋa. Ŋa mooy lan? Ŋa lan mooy ŋa? Ah, waa koy ubbi gémmiñ mooy ŋa. Loolu nu ko tubaab di waxee? Man jàngumay tubaab. Ah, couvrir la. Loolu mooy firi lan? Lu teen tubaab am ŋa directement comme ni ñu ko amee ñun? Ñun am nañ ŋa. Boo nee luy ŋa, ñu ne ubbi gémmiñ. Moom lan la mën a waxee ubbi gémmiñ te du wax ouvrir la bouche? Am na ko. Waaw, du boole ñaari baat. Ah, ci benn baat. Waaw kay, mu ngi noonu. Ñépp nag, ñépp, ñépp mooy lan? Mooy tëj gémmiñ. Ñépp koo ko laaj mu ne ñépp ba noppi ne tëj gémmiñ. Wolof riisaayu làkkam dafa yéeme boo ko seetee natt ko ci yeneen làkk yu baree bari. Dégg nga, wolof it noonu lay amee mbir moo xam ne soxlawul mu koy wutal tur. Noonu la koy amee, mooy mbir moo xam ne da koy am rek, da koy tudd nam demee, nam doone rek. Benn waaye nee na ma nu ñuy wax nelaw bëccëg, ma ne ko nelaw bëccëg, nelaw bëccëg rek. Loolu kay soxlawul leneen, nelaw bëccëg, nelaw bëccëg. Léegi nag ñu ne pourquoi waruñu ko na am ci baat boo xam ne arab? Déedéet, du arab yi dañuy wax lii, tubaab yi di wax lii, ñun dañ ko déedéet, demeewul noonu. Làkk wi dafa am jego yu boppam, am fooraay yu boppam, am riisa yu boppam, maanaam lu ko wuutale ak làkk yu baree baree bari. Loolu di doon lu mat a bàyyi xel. Naki noonu mu nekk làkk woo xam ne mu ngi dund ci diggante ñetti réew yii, koo ci dàq fa lay dellu si, ci la gën a bari, muy Sénégal, Mauritanie, Gambie. Ñett yi ñooy ñetti réew yi nga xam ne ñoo gën a yore làkku wolof ci àdduna wërngal këpp. Nga xam ne ku koy gëstu wala nga koy xam, fii rek nga koy fekk, mooy li fi gën a bari. Keneen ku ko yor feneen, dañ koo jégge fii yóbbu ko foofa, maanaam am njëggaan la fay doon la ci gàttal. Loolu it da nga ci gis tawféex ju toll nii, réew yi nga xam ne ñooy gën a làkk wolof, 99% yi ñëpp ay julit lañu. Kon da ngay xam ne wolof julit moo ci ëpp, donte am na leneen lu dul loola itam. Niki noonu itam danañu gis ne làkk la woo xam ne da nga mën a am ci lim lu mat 7 millions yoo xam ne ci aw nit ñëpp ñu ngi koy làkk. 5 millions yi di ko làkk moom dong, yaar yi di ko booleeg weneen làkk, maanaam dégg wolof dégg leneen. Ñu ne 40% yi ci réew mi ñëpp ay wolof lañu, waaye 80% yi ñëpp a ngi wax wolof. Kon làkk wu dund la, maanaam du làkk woo xam ne làkk wu dee la, waaye làkk wu dund la, wu ama ama am doole la. Ci ay cosaanam, ku ci mel ni Cheikh Anta Diop, Cheikh Ali Ndaw ak ñeneen ñu dul ñoom, gëstu nañ ci lu bari ca jamono ju jëkk ja, bind nañ ci itam lu bari ca jamono ju jëkk ja. Làkk wi itam waajal nañ ko ngir man koo jàngale ci année 1971. Dem na ba tàmbalee dugg ci école yi ca gannaaw bi. Bu nu xoolee président Abdoulaye Wade am na lu mu ci defan lu bari, jéego bu yaatu defan na ko ci. Ministère bi yor wàllu njàng mi, nu ko tubaab yi waxee, am na bàngaas bu mu boot boo xam ne loolu la, mooy làkk wi ci arafi latin yi. Waxuma ci mbind mi ni ko cosaanoo xamee nag, muy loyi latin yi laa wax, danañ ci ñëw léegi.
Ñoom dugal nañ ko ca anam googee. Depuis 1975 la ñu tàmbali woon a waajal lool yi. Mbind mi nga xam ne moo fi cosaanu ci wolof, nga xam ne mbindum abajada mii di mbindam ndijoor mi di mbindum arab, donte làkk wi itam arab cosaano wu ko, moom itam ca mbind mu jëkk ma la jële ji rek, waaye wolof jëlaat na ci moom di ci bind. Am ci tuuti ay wuute ak i takk-takkam, muy wuute yu néew yoo xam ne ba nëgëni itam mag ñi ñu bari bind nañ ci, waaye taxul ak déggoo akuk dëppoo amagun ci. Ñu ngi wuuteeg làkku arab yi tuuti ci buñ bëndee daal ñun danañ ko tomb. Buñ bëggee wax lu mel ni nda, lu mel ni santu ndaw, buñ ko bëggee wax dañuy bind daal teg ci ñetti tomb rek muy nda. Niki noonu itam bu ñu bindee kaaf danañ ko tomb ñaari yoon yu bokkul. Buñ bëgg a bind gëléem dañuy bind kaaf def ci ñetti tomb muy ga. Waaye buñ bëgg a bind lu mel ni ngaari wala ngaalo wala ngoong, ba tey dañuy bind kaaf def ci lu ma ñetti tomb. Foofu am na ñu fi liggéey liggéey bu am solo ci ñaari tomb yi bu ñu féetee suuf benn bi ñëw taxaw ci seen ndigg, ak ñaari tomb yi bu ñu féetee suuf benn bi ñëw jàkkaarloo ak ba jëkk. Loolu seetantal gu sew la ci mbindiini waati wolof yi, faw nga dellu ci téere mag ñi ngir ñu mën a xàmmee ga, ga ak nga, ga ak nga. Niki noonu bu ñëwee ci jiim itam da ngay fekk ñu ciy génne nja ak ña ak ca. Kooku moom ñetti mbaxana lañ ko solal, moom moo ci gën a diis ab yen. Noon naa mënoon nañoo yenni yenn mbaxana yi yen ko araf yi deful dara. Waaw, ndax bu ñu xoolee ca, ca ci boppam, jiim ñetti tomb, nga ne nja jiim ñetti tomb, nga ne ña jiim ñetti tomb, mënoon nañoo jël ca jox ko cuun, maanaam siinus ñetti tomb, mënoon nañ ko ko jox muy ca. Siin su tooy la bëgg a wax, ndax loolu am na, sax na ci njàng, daa saxul ci bind. Siin ñetti tomb mënoon naa nekk ca fi mu ne nii, loolu sax na ci njàng, ñu ngi koy jàng bis bis set ci wolof, waaye saxagul ci mbind ba tey. Mënoon nañoo yenni menn mbaxana ma jox ko ko rek, fuñ bindati siin ñetti tomb ci wolof ñu xam ne ca lañ ci jublu. Ndax fi mu ne boo nee saf na, saf na, da ngay ñëwaat ne am caf na, am caf na. Tortoori daqaar yu tàmb yu dugg ci ay doom yu sew yooyee la ñuy dagg, moo tudd am caf na. Wala caf koog limon gi, caf ko gi, caf ka. Xool nga bu baax a baax a baax, maanaam saf caf, lan moo lëkkale sa ak ca foofu? Loolu toujours ñu ngi ko koy jox, waaye dañ ko war a saxal nag ci mbind, fexe ba cha nekk ca ci wolof. Loolu yomb la, loolu dara, dañ ciy déggoo rek def ko mu jàll. Bu ko defee ñetti mbaxanaam yooyu yenne ko, waaye jàpp wenn xarfu yen ko ñetti mbaxana, boo bindalee gone gi ñetti tomb yi du mën a jàng ndaa la, du mën a jàng njaa la wala caa la wala ñaa la. Loolu day indi jafe-jafe bu baax a baax a baax a baax. Aywa, ñu ñëw ci wolof ci noonu. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mi nga xam ne wolof la. Bu ma waxee ne wolof na nag, bu ma kenn ne ay maamam, ndax koo gis rek ay maamam ñu baree bari seeni maam. Waaye nag lii dugal nit ki ci mu nekk lii, loolu dugal na ko ci mu nekk wolof. Mu ngoog, Sëriñ Tuubaa wolof la, ndax wolof la nàmp ci soxna Jaaretullaay, soxna Jaara waajuram wu jigéen ak Sëriñ Maam Mor Anta Sali, te wolof la daan làkk, moom it ci la daan wax ak nit ñi, muy lu am solo. Doonoon itam ku bëgg wolof lool, bëgg goo xam ne jéggi na dayo. Waaye suñ borom mayan ko itam ni mu jekko woon làkku arab ci xam-xamam bu yéeme boobu, noonu la jekko woon làkku wolof. Gisoo ne Sëñ Tuubaa daawul wax ana foo bàyyi ko, dana la ana nga bawoo. Sëñ bi daawul wax ana foo bàyyi ko mukk, dana ana nga bawoo. Niki noonu itam daawul wax ne Ëgsi, baatu ëgsi, ëssi lay wax, ëssi. Waaw, ëssi lay wax. Te ay wolofam da daan gàtt ba noppi mat, mat goo xam ne mat gu jéggi dayo la. Mas naa julli ba sëlmal, mas naa nekk di julli, ku ñuy wax Sëñ Moodu Njaay Mabéye ñëw féete ko nii, fekk daa egsi am lu mu ko bëgg a wax. Histoire bu gudd la, waaye li ma ci soxla rek lay jël. Fekk sëñ bi julli, di julli sëlmal rek, bi mu ne asalaamaaleykum nag ne tekk, moo xam ne sëlmal na, mu tàmbali xaw a jege sëñ bi, dane kumu? Mu ne Moodu Njaay Mabéye. Mu ne lumu? Mu door a tàmbali. Nga xam ne yaari baat yi la sëñ bi jëfandikoo, kumu ak lumu. Waaw, xoolal lool rek, kumu ak lumu. Amul koo kan laak lu la tax a ñëw ak lu na yooyu, kumu ak lumu. Seetlu ko baax baax baax. Mu ngoog. Am na itam laaj bu mu laajan kenn ci mag ñi, sëñ Aliou, sëñ Cerno Juuf Lambaay. Fekk dafa yóbbu kaamilu alxuraan ak addiye, fekk ko fa, mu batale ko, wàññee ko, demaat fa weneen yoon, ñëw taxaw ci benn koñu néeg di wax ak bëkk néeg bi. Yéeguñu ne sëñ baa ngi ci biir, ba yàgg mu fëgg, daan ne: "Ana ñu mu?" Nee ñu ne ba fee ne bëpp ci suuf, ne ko: "Mbàkke, nu na." Dégg nga loolu? "Ana ñu nu, ana ñu mu?" Mu ne: "Nu na." Xoolal loolu ni mu neexee rek. "Ana ñu mu?" Mu ne: "Nu na." Mu ne: "Nu na ñan?" Dégg nga ko? Ñu mu ñan lay junjet. Nu na ñan? Nu na ñan? Xam nga ñu na ak nu na bokkut. Nu na moom danga caa bokk, waaye ñu na moom nit ki da ko war a jël sànni fële. Da ngaa war a wax ñooma. Dégg nga baax li ma la wax? Mu ne nu na. Mu ne ko lu waral wax ji? Mu ne ko dama fee indi woon addiya akub kaamil, doon laaj ndax ëssi na ci yow, ëssi ni sëñ bi waxe. Waaw. Mu ne ko danga ci am sikka? Mu ne ko sikkuma ci dara day, Mbàkke. Mu ne ko lu waral jéego yi? Xoolal lu waral wax ji ak lu waral jéego yi. Seetlu nga loolu? Loolu dafa sore lool. Lu yéeme yéeme la. Amoon na ci mag ñi ku xamoon benn baat ba xamatu ko, mu di ko wër penc kilifa diine yépp ci réew mi, dem na fi. Mag mum xam ci réew mi dem na fi ngir gëstu baat boobu mu xamoon te xamatut lu mu doon. Di wër ba àgg ci kilifa gu mag ci réew mi, di kilifa gu ñu xam, Yàlla ko Yàlla dolli yërmande. Mu ne ko: "Man day xawma ko, waaye mën naa laa tegtal ku ko xam." Ne ko boo deman Njaaréem day, Njurbel, ca Cheikh Ahmadou Bamba, li ko Yàlla may ci arab, loolu la ko may ci wolof. Xoolal loolu, li ko Yàlla may ci arab, loolu la ko may ci wolof. Bi mu ñëwee nuyu sëñ bi, da ko ne: "Man de dama amoon yitte ci benn baatu wolof bu ma xamoon ci ay baay te xamatuma ko. Xaw na maa dajal nag réew mi ku ma am yaakaar ci ne xam nga ko, ba sëñ diw sàngam moo ma tegtal ci yow." Sëñ bi daal di muuñ, daal di bég mbég moo xam ne ngir laaj gi mu koy laaj rek ci wolof. Ne ko: "Bismillah, ana baat ba lu mu doon?" Mu ne ko: "Ngaa xel, baatum ngaa xel, ngaa xel." Waaw. Sëñ bi daal di muuñ ree, dal ko ne: "Waaw, sàllaaw làqu na lool te sori de, ndax niiw ak jëfandikoo gi fii nu toll." Ne ko: "Waaye ngaa xel mooy mag ñu jëkk ñu baax ña, bu ñu masaana faatule." Mag ñu jëkk ñu baax ña. Dégg nga, mag ñu jëkk ñu baax ña. Waxi sëñ bi nangul tag wàññi. Mag ñu jëkk ña am nañu, waaye am na ñu nekkutoon di jëfandikoo diine. Moo tax mu ne ko ñu baax ña, mu teg ci loolu. Ne ko mag ñu jëkk ñu baax ña, bu ñu masaana faatule, bu ñu àggee ci war a laabal niiw bi, dañuy jambu ndéem mi. Boobu saabu gisuñu ko, am ndéem la ñuy wut, xobi déem. Boo ko jambee day fuur te day mën a setal ni saabu. Mooy jambu ndéem mi. Buñ masaa tollu foofu, dañuy gas am pax mu yaatu. Paxum ñeenti koñ mooy pax mu kaare. Buñ ko gasee nag, dafa am as pax suñuy gasaat ca digg ba, soo xam ne mooy gën a xóot. Ñu jël ay want gàll. Want mooy jam u bant. Bant benn lay doon. Bant su xasee mat ñaar, Jëm kaw, want nga deeti wax want. Ay want mooy ay bant. Kenn du wax ay bant. Ay bant moom ku ko wax mooy tekki ne da nga déggul ay wolof rek. Mooy ay bant kenn du ko wax. Dañuy jël want yi daal koy galan ci pax mi ba mu fees, ñu jël niiw ba tëral ko ci, di sotti ndox ma nag, di jambu démb, di sotti ndox ma, di ragg nag, muy jaar ca kaw wante di wàcc ca pax mu jëkk ma, di jàll ca paxum ñaareel ma. Ne ko paxum ñaareel moo mee nag la wolof di tudde ngaa xel. Loole la wolof tudde ngaa xel. Xoolal loolu ni mu soree. Xoolal loolu ni mu soree. Ah, ngaax bokkut ak ngaax. Ngaax yi nga xam ne moom la ñuy sëf gëléem yi di leen ko perngal bokkut ak ngaa xel. Ngaa xel. Waaw, loolu benn baat la. Moom laaj bu xor mu lay laaj foofu mu ne ngaaxi tukkal defu ko perngal mboccoor. Mboccoor mooy doomi giléem. Kem ni ñuy waxee ne aw sëll mooy doomi nag, aw mol mooy doomi fas, giléem yi itam mboccoor mooy doomam, mooy doomi giléem. Waaw, loolu la. Kon sëriñ bi gis nga ni mu meloon ci wolof ci wàllu woowu. Doonoon koo xam ne itam bëgg gi mu ko bëgg tax na mas naa woo sëriñ Mor Kayre gànnaar ba mu ñëw, mu di ko jàngaloo ci biir naar ya wayu wolofal wa muy jeexale gànnaar. Waaw, muy wayu wolofal wu ama am solo, mu di ko ko jàngaloo, mu nekk wayu wolof. Sëñ bi di ko diglu, naar yi itam di ko diglu, di yéemu lool, moom it muy yéemu. Sëñ Moussa Ka ci njëlbeen dafa nekkoon ku mën a woy arab, bind na ci sax ay téere, radiyallahu taala anhu. Ñu bari dañuy jàpp ne moom wolof rek la xam, te sëñ Moussa Ka di borom xam-xam boo xam ne bu ñuy lim borom xam-xam yi réew mi kenn mënu ko cee génne. Bind na sax ay téere yoo xam ne arabiya la yu leer nañ. Daanu way ci arab nag lu jiitu, di ci way sëñ bi. Bis mu andil ko sëñ bi, mu jàng ko, mu aw yoon neex lool. Sëñ bi ne ko baax na lool, waaye boo demee nga soppi ko wolof, ne ko rasulullahi mi may way ay bokkam arab lañu dégg, moo tax ma di ko way ci arab. Nit nag boo koy way da nga koy way ca lay bokkam nàmp te dégg ko, mooy tax ñu mën koo xam. Ca loolee la jële xalima ak wolof gi ba gis nga lim ci bind lépp, lim ci bind lépp kenn xamul nu mu toll. Xasida gi ma tiim ci yu mel noonu moo ko tax a jóg. Sabab bi ko waralan mooy dafa mas a dugg saxaar moom sëñ Moussa. Xasida gu bari ay yëf yi fan nag, danañ ci leeral suñ kem kartan. Dafa mas a dugg saxaar, nit ñi gis ko noonu ñu xére ci moom rek, daw dikk nërëm nërëm di ko nuyu, dig lambay addiya. Am kilifa gu mag ci réew mi koo xam ne ma nga woon ca saxaar ga, gis na ko nit ñi warmaale ko màggal, mu laaj ne waaw kee ku mu doon? Ñu ne ko mooy Moussa Ka. Mu ne xanaa du muy way way wolof yi? Ñu ne waaw. Mu ne mo yow kuy way way wolof dong lu ci jar li? Waaye si Moussa Ka fa sansi rek daal di jël xalimaam, daal ne su ngeen dégloo tey jii nu laa biiree gaa yu baax. Xoolal teggin yi, bu la sëñ Tuubaa yaree teggin yi ngay amee. Loolu da ciy jàngale maanaam fanu radd, maanaam radd ni ko jàngkat yu mujj yi defee, nga xam ne buñ la raddoo ba noppi da ngay bëgg a dem gas kamb dugg ci rek, saagaak toroxal ak lu ne mën nañ la ko yàq, dañ lay sippi ba nga mel ni mara di tali. Te loolu bokkul ak teggin yi sëñ bi jàngale. Waaye day su ngeen dégloo tey jii nu laabiire gaa yu baax, laabiire gaa yu baax, nga xam ne saxalal na ko ak mbaaxam te nangu na ko. Su ko defee la muy jëmee ci moom nag mu tudde ko laabiire. Noonu la sëñ Moussa Ka feeñale yar bi ko sëñ Tuubaa yar. Su ngeen dégloo tey jii nu laabiire gaa yu baax yi naa ay wolof baaxul te rëy day sewal ku baax. Ku rëy bay damoo néegum ndeyam mbaa bayam bu baax, waxut baayam de, fii dafee jëli Saalum. Sëñ bi buy way day jekk ba yàgg rek mu dem Saalum, léeg-léeg mu dem feneen, waaye tey moom daa dem Saalum. Saalum du wax baay, bay lay wax, bay. Ana sa bay? Bay la Saalum di wax. Fi ne Abubakrin mooy baayub xeeg ba, moo tax wolof naan ko mbay. Bayub xeeg ba, bay, bayub xeeg ba, bañ ne mbay. Waaw, mooy bayub xeeg ba, bayub xiig ba, bayub xiig ba mooy bayub jànq ba. Xiig moo di ab jànq ba xëy ne mbay rek mooy bay. Moo tax mu ne su ku rëy bay damoo néegum ndeyam mbaa bayam bu baax, nu sew tey damoo Seex Bamba ngir moo fi xotti baax. Dégg nga, mu teg ci ne te moo fi wolof boo xam ne Yaaram ya amti ko. Mu ne Sëñ Tuubaa mooy wolof boo xam ne yaaram ya amti ko. Dañuy feddileeti cant ngir Bamba moonu may nu jébbalu ànd ak moom. Ndekon léegi noo ngi moy di yéefar yi ak naafiq yaa ngi di moy di wéy. Te noo ngi ci lislaam nun di waaree ka saddi way. Ba far noo ngi wax loo xam ne yaaram yi waxti ko. Yaaram mooy arab. Bu ñu ne lakku yaaram mooy lakku arab. Ba fi mu ne wolof yi ñu ngi wax loo xam ne arab yi mënuñu ko wax. Waxti ko mooy mënuñu ko wax. Barakallahu, jërëjëf ustaas, nu ngi ziara. Te ak cant war na jaam, nde Yàlla ne fashkuru, jàng ngeen ko ci Alxuraan. Te daw jëm ci Yàlla gën, nde Yàlla ne infiro. Te muñ war na bépp jaam, dana te ak cant war na jaam, nde Yàlla ne fashkuru. Te cantay waral ndol leen, na ngeen mel ni ñuy gëroo. Te muñ war na bépp jaam mooy xëccoo. Te muñ war na bépp jaam, nde Yàlla ne fasbiroo. Te daw jëm ci Yàlla gën, nde Yàlla ne infiru. Ku daw sant muñ am lool sunuy nawle amti ko. Xoolal, xoolal taxmis bi ni mu koy waye, bool na ñett yëpp. Ku daw sant muñ am lool sunuy nawle amti ko. Mu ne te wallaay fas naa yéene man mooy ci Ahmada, doonay xayri xalqillaahi ahni Muhammada. Te doy loo ko wëllis ñépp, tey xeñtu lamma daa digal yel fandoo taalifiya, tey tagg Ahmada. Ku koy yoxumal nee leen ko man maa ngi jàpp ko. Yoxumal xam ngeen ko. Mu ngoog, xeñtu mooy topp mbir, mooy xeñtu di ko gëstu. Yel fandoo mooy àndandoog taalif ya tey tagg Ahmada. Te doy mu ngoog. Dégg nga? Te def werekaanam wow, damay way di werweri, di boole tagg ak jooy mbër ma saa xol di warwari. Su may bëgg a miis, rongoñ ya faf yul di corcori, samak naw di dog saafir wa jaaxaan di fërfëri. Dafa marché foofu, foofu dafay marché. Ma def waaju wéet joo xam ne wéttal waraw na ko. Ne waxal gaa yi may gottee ka suufeel ci aw tagam, dégg nga? Dégg nga ko? Ne leen innakum tàng na nag, fi mu ne dugg na ci sëñ bi ba fi ne yëg na tàngoor nag, monte na daal. Waxal gaa yi may gottee ka suufeel ci aw tagam, ne leen innakum umyun wa summun maal bakam. Melow gumba, sëftil gaa yi njàccaar bu leen gëlëm, teq leer yi jébbal leen Sëriñ Bamba seeni tum. Booba day taawa nag, gis nga ko. Melow gumba, sëftil gaa yi njàccaar bu leen gëlëm. Xelleer gumba dafa am ay façon. Xelleer am na silmaxa, am na ak xelleer. Xelleer danaan xollu di xool te gisut. Dégg nga baax a baax. Mu ne te xeleer yi jébbal leen Sëriñ Bamba seeni tum. Waaw, tum mooy bant bi gumba yi ŋàbb. Mu ne du moo gën palamtuy làmbutu yu wéy ba teggi ko. Xoolal palamtu di làmbutu di wéy rek ba teggi ko. Te waykat wa daa way Moustapha mët la jomba way. Li xasida gi da di yëkkati wolof moo ko tax a jóg. Te waykat wa daa way Moustapha mët la jomba way. Ku koy jomba way, buntam la ñuy tëj ba dootu wéy. Te man géej may duusoo ca maanaa yàllaa ko fay. Li ngeen di wolof moo tee ma def koy arab yu rëy, dégg nga ko. Nee na li ngeen di wolof moo tee ma def koy arab yu rëy, ndax man naa ko noonu. Te Bambay wolof, Bamba itam di wolof, sut bépp yaaram ba gétti ko. Mu ne bu yow mal xiyaamee ba arab fuukarey waxam, danaa wax Sëriñ Tuubaa lu tax ba arab wedam. Waaw waaw, yow mal xiyaam bu jàggee bu arab fuukarey waxam, nee na man dinaa wax Sëriñ Tuubaa lu tax ba arab wedam. Ne tërub wolof ak bopp yaaram ak wax yi yépp a yem. Wedam nuppi far luum benn yoon rek mënatoo wax dara, mënatoo jéggi. Dégg nga? Tërub wolof ak bopp yaaram ak wax yi yépp a yem. Lu jóg ngir rasulullahi baatin ba saf xorom. Déggal ji tontu ni mu yéemee. Nee na ko koo koy suufeel ci làkku wolof bi ngir damoo arab bi. Sëñ bi nee na ko, sëñ Moussa nee na ko tërub wolof ak bopp yaaram wax yépp a yem. Lu jóg ngir rasulullahi baatin ba saf xorom. Waaw, danaa xelli meew moo xam ne yaaram ya sawti ko. Ne xanaa yërmandee tax tey lu xëy wax yi tàggaloo. Lu xam mooy lu xam nga ko mooy lakk. Waaw, lu xëy wax yi tàggaloo, ñee di wax lee, ñee di wax lee, loolu yërmandee ko waral. Ndax dañuy wax ne làkk buumug yërmande la gu suñu borom tàllal aw ñoñam ngir ñu man cee jafndu ba man cee jokkulante liñ bëgg ki lépp. Loolu mooy yërmande ji muy tudd nii. Xanaa yërmandee tax lu xëy wax yi tàggaloo, dogoon ak rasulullahi làmmiñ ñi taqaloo taqaloo.
Ndebaa xam gi moo tax alxuraan wàcc toggaloo di yaaram ya maamam yooyu xurey sin di càllaloo. Li lee tax ba furxaan ngën ji yaaram yi wattu ko. Te làmmeñu Muusaa tax ba tawreeta saf xorom. Te làmmeñu Isaa tax ba injiilu dib cëram. Zaboora taxan Daawuda làmmeñ wa mel ni lem. Su daa jàng nit ñi ak jinne yeeg rab yi bokku gëm. Ko xam lii ma wax doo soxla waykat ba getti ko. Dex ak kayre man laa naane ak Baabakar Sadiq. Dañoo xuus ci géejug Bamba bay xel ndox mu neex. Sëriñ bee di géejug Yàlla naxtil ba mel ni ñeex. Sëriñ boo la mbaajee mbooti biiram mu andi téex. Sëriñ Bamba moom zahir sa baatin ba yàqu ko. Du dóor ndaw, du merlaw mag, mënul gan talay dëkkam. Amul xaar ma Yàlla ak nit, du xas nit ci waa këram. Deful xejj buy fab zahiram sànge baatinam, xañul nit mbiram ki biiram, xañul nit mbiram kawam. Borom zahir ak baatin la, mbirum saahiram ak baatinam dara yàqu ko. Ratax naa la paxtab Yàlla yow waa ji may sewal. Ndagam gis nga kenn Cheikh Bamba mii tax ma dib géwél. Ku sempal te sellal natt ngoog moom bëlëf desul ca bokkam ya mbaa jaambur ya mbaa gaa ya koy dikkal, ma jébbal ko saa mbir def mu itam te topp ko. Xoola jooju wax ni mu réyee. Daañu na ngay jóg di mbër moo xam ne mbër yépp weg na ko. Dëddug Bamba ga ak diineem ja bi jaaw ba yokku ko. Di nga gis koo xam ne diineem bi jaaw ma ko yokk. Te diineem ja ak maandoom ba xam am ba dëq ko. Ndax am am mën naa dàq diine, mën a dàq ak maandu. Mu ne te xam-xam ba ak sellal ga sañ-sañ ba yàqu ko. Ab sañ-sañ mën naa dàq xam-xam, mën naa dàq ko sellal. Mu ne borom saa yi rek baatin la moo tax nu topp ko. Li lee tax ma wuuteeg ba tey mang ci gaa yire yi bay sewal wolof. Wolof yaa ngi semmal naar ya daa jàng bay walif. Sëriñ Bamba moo gën naar ya jàngoon ba wannu lef. Ñu weex ñaa ngi koy raamal, ñu ñuul ñaa ngi daw di jëf. Sëriñ bee fi feeñal ceex gu gànnaar ga amti ko. Xoolal fii dogoon ak melow Cheikh Bamba. Baaxug wolof du feeñ. Ndemoo mel melow yonen ba waa Màkka daa ko jiiñ. Muhammadu Abdullahi ngir aw banam la xeeñ. Da daa làq ay daayif di fat law ba yaaki seeñ. Ku ñëw yóbbu may goo xam ne sirmam yi amti ko. Xoolal fii aduna yaa ngi mel niw fel fi moom mbaati dëñu teeñ. Waroom ay tëndën xàmmeewulee nag boroomi teeñ. Li lee tax mu daa tuubloo dameel ak maxaaki teeñ. Ku mel nii ku am leeg moom ne leen wóor na yaa ko tooñ. Xoolal way woowu li mu du tooñ nit te boo tooñee mu jégale tin la ko. Xoolal foofu li mu fi dajale. Dafay indi teeñ, indi fi teeñ, indi fi teeñ, indi fi tooñ. Teeñ ak tëndën bu ko waxee, tëndën koddom buur la. Tëndën koddom buur la, buur a ko daa koddaayoo. Teeñ mooy li ngay teeñu fab dara ngir yanu, wutab teeñ teg ko ci sa bopp. Teeñ mi ak pal la woon ci Bawal, damel yaa nga woon Kajoor, teeñ yaa nga woon ci Bawal, barak yaa nga woon ca Waalo. Dégg nga diggante boobu li mu fi indi lépp. Dégg nga daane amul jaambur ak mbokk ak mag ak ndaw ci aw meloom, wurus mbaate xaalis mbaa xarak nag ba yëgg leen la daa boole jox ñay laaj, du kuy néega deeka leen. Fu maa meew ngëneelam sotti buñ sëbtalee nga luum. Te loolu laaj lu mu rëy rëy mu fab loola jox la ko. Gisal saa yi res gaayam yi daa war ci naari guur, mu teg cay wataak luy naaw, Suleymaan la roy ci nguur. Ñu naa déet, mu jël waa Mbàkke def leen ñu di la ngéer, mu far xotti Mbàkke ak Daaru ay mbedd ñuy ba ngéer. Saxaar gaa ngi dem Tuubaa ca daw til ba teggi ko. Kajoor ak Bawol, Siin, Njaambur ak Fuuta ak Jolof. Xoolal xaaju bayit wi ci la dàmbee goxi Sénégal yépp. Kajoor ak Bawol, Siin, Njaambur ak Fuuta ak Jolof. Ña ngay walwali jëm Mbàkke jàppoo xëlëf xëlëf. Te ñoo yey ne Mbàkke aaye bur Yàlla moo ko def. Ku dof bay gannaawal Bamba nee leen ko moo di dof, su tuubul ba dee dem naari jaanam yi matt ko. Mu taxaw lu ne faral noppi yow Muusa, ngir ak gumba ràññewul, guddeeg bëccëg ak leer ak lëndëm gët yi gimmiwul. Dégg nga, nga jàpp ne gumba ci ay bët a tax muy wax, mu ne déedéet, borom xol bu gumboo raw borom gët yu fettagul. Waxut borom bët, borom gët la wax. Xam nga bët moom benn la, waaye ñaar yi mooy ay gët, bu baree di ay gët. Waaw, comme mbagg ak wagg rek. Wolof dafay jamoo di ifraat. Mu ne ko saa baaram ba, ak mu ne saa waaraam ya. Lim naan diggante ndeyjoor ba Ak càmmooy ba fépp ci yem, fu nekk daana fekk, fu nekk daana fa sol jaarom ba yàllaaw. Daa wax ne waaraam yi booba la doon lim. Dégg nga, waaraam yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Baaraam mooy benn, waaraam moo di waaraam yu bare. Bët mooy benn bët, boo ko dee boole nga ne ay gët. Ba ci loxo sax fi ne benn loxo la ñuy wax. Ah waaw, moom da mbaa mar di tali mbaa gaañuwut, ñu naa xanaa benn loxo bi daal moo xaw a xoosu tuuti. Wala nga ne yee moom koy ñaari yoxo yëpp, ñaari yoxo. Doo wax ñaari loxo, ñaari yoxo ngay wax. Waaw, waaw. Wala moom daal benn wóom bi daal xam naa ne moo xaw a nagam rek, wala ñaari wóom yëpp, benn óom bi ngay wax, ñaari wóom yi. Loolu sew sew la yu nu jege yoo xam ne kenn ku ne da nga koy jàng ci sa jëmmi bopp ji. Te lépp di ay wolof, doon lu am solo. Mu ne borom xol bu gumba raw, borom gët yu fettagul, yéeral xaj ji laa tax mang fa, woy xol bu marmaral. Mënee fu la woo mat kooka ngir tumba yorti ko. Dégg nga? Jullil nag ci yonneen ngën ji koy doomi Haashimi, te mooy bàyyu Ibrahima, mooy bàyyu Xaasimi, te moo tax boromam bind koy doomi aadami, alayhi salaatullahi bad un bi xaatimi, maal ali wal ashaabi, yaaram ya wax na ko. Gis nga xasida gi dafa boole lu bare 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 bari ci mbirum wolof ak ñiy puukarewoo làkk sàngam ba tax di xeeb wolof. Bu nu xoolee benn njuumte bu ndaw a ndaw ci làkku tubaab, da ngay gis ne réew mi dañ koy rus, dañ ciy am kersa, dañ ciy yaras, rus ci rus gu métte métt. Benn kii rek, benn njuumte bu ndaw ci làkku tubaab, ak ay diis waajile, ak ay diis sax. Waaye fi ne buñ doon làkk wolof di ko yàq, seen yoon newu ci. Xanaa sax tane na léegi, waaye da nga daan gis magam jëmmu toog naan, maanaam di damoo dégguma wolof, di wax naan nuñ koy waxeeti sax ci wolof, man xawma ko. Loolu yéen a koy gis, nuñ koy waxeeti ci wolof. Waaye loolu lépp li nu ko teg itam mooy réew mu toll ni Sénégal, ñu ne ku déggut làkk sàngam muy làkk tubaab doo ko jiite, loolu moo garaaw. Loolu moo garaaw. Réew moo xam ne 80% yi ñëpp a ngi wax wolof, nga ne ku déggut nangam doo ko jiite, loolu it xam nga lu doy war la. Léeg-léeg nit di fi yarasoo ne man dama déggul wolof wala nangam, xawma sax nuñ koy waxee ci wolof. Yooyu doy doy war la. Ñu ñëw ci solo si nga xam ne làkk wi am na ko ak njariñ yi nga xam ne làkk waa ngi ko làmboo. Wax naa ne Sëñ Tuuba jàngale na loo xam ne ci làkk wolof, jaarale ko ci ay tomb. Loolu kenn mënta xam nu mu toll. Boo demee ci Sëñ Alxaaji Mbàkke, dajale na ci lu bare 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 bare, ay junni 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 waxtaan, waaye terewul li dese ko fuuf. Njàngale mu am solo moom mépp ci làkk wolof la ko daan jaarale. Kon ndekete wolof ndab la loo xam ne manees na cee sotti xam-xamub lislaam bépp te doo ko jaare ci weneen làkk wum mën a doon. Ndax dañuy wax ne jàng ci saw làkk ci ngay gën a amee xam-xam ci jaarale ko ci weneen làkk. Loolu moom lu ñëpp xam la, donte lu jafe la fi nu toll. Te it gëstukat yi xam nañu ne làkk woo mën a jàng, demal ba agrégé ba dàq ko ñu ko nampoon sax nag, boo dee gént moom ci làkk wi nga nampoon dong ci ngay mën a gént. Waaw, bu gént rek desee moom, làkk wi nga nampoon moom ci ngay gént. Waaw, waaw nag moom kay boo dee séréer mbii mi ngay dégg ak gàlle nangam nangam yooyu ngay dégg. Boo dee wolof it nangam ak nangam yu le moom daal lu leer nañ ngay dégg. Kon xam nga loolu lu doy doy kéemaan la. Day wane ne aw làkk taqoo gi mu taqoo ak nit ki, taqoo gu jéggi sax dayo la. Suñu Borom daanaka da koy mooñaale ak moom. Am na ñu defan test boobu, jël ay xale yoo xam ne xamaguñ dara, tëj leen fi benn barab. Kenn rek a fay dugg, mooy ki leen di jox lekk ak naan ci waxtu wi te du wax. Waaye biñ demee ba toll ci wax, gis nañ ni ñoo ngi wax, ñoo ngi wax seenu làkk ñoom. Xale yi ñu ngi wax seenu làkk normal. Kon da ngay xam ne aw làkk lu rëy la ci nit, lu foor a foor la ci nit. Sëñ Tuubaa lim ci jàngale kenn xamul nu mu toll. Mas naa def nii ñetti tomb, daa di dajale ñépp ba ñëw. Mu daal ne: ndax xam ngeen seen waajib ak seen mubaax ak seen manduub? Ñu daal di wax nañ ko xamee rek ci téere yi fiq yi.
Mu ne ndaxam noonu la de, waaye des na lu bari lu ma leen ci bëgg a jàngal tey. Daan ne seen waajib, daal di jël baaram bi teg ci loxo bu njëkk bi, maanaam nag jël ci tomb bu njëkk bi. Daan ne seen waajib mooy ngeen wàcc seen lal yi te dem ci der yi jaamu ji Yàlla. Wala loolu ni mu yéemee, ngeen wàcc seen lal yi te dem ci der yi jaamu ji Yàlla, loolu mooy seen waajib. Daan na seen mu baax mooy ngeen bàyyi damu bañ ne démb la woon bis penc. Damu ngeen bàyyi ko bañ ne démb la woon bis penc. Ah, xanaa démb la woon bis penc ne moom ku war a damu danga ko xam, ku warta damu danga ko xam. Daan na seen man dóob mooy dara dara dara, teqale ko ci yetti dara. Daan ne dara ju jëkk ji mooy àdduna mii ñu nekk te xal sit fii jóge léegi, ku xam ci moom dara doo ko faggul dara. Waaw, ku xam ci moom dara doo ko faggul dara. Cël leen firel haba an mantura, pënd bu ñu wasaare. Xam nga pënd buñ ko dajale woon sax ci palaat mënta fajab xiif, waaye jëmmi wasaare ga nag moom bu ca dolli ko naka la ko nit di jariñoo? Kon wax ju dem dayo la, dégg nga. Daan na daray ñaareel yi mooy àllaaxira meenu jëm te xal set faa yegg léegi, ku xam ci moom dara doo ko xeebal dara, ndax bu doon damitu mburu képp mbaa rappitu mbubb woo joxe ngir Yàlla, bu la ko suñ borom fayee ëllëg da nga ne su ma yëgën joxe lépp. Daraay ñetteel ji nag mooy Yàlla mii, ku xam ci moom dara doo ko mooy ci dara. Daan ne mooy borom qudratu ak iraada, moo sañ a yëkkati yaram ba gàll ko ci gannaaw ku ko soob te kenn du tuy ab loxoom. Moo tax ku xam ci moom dara doo ko mooy ci dara. Daal di raaf tomb yi ne wasalaam, daal di jóg. Sëñ bi xoolal moomu njàngale, te tomb yi ay junni junniy tomb la. Moo tax sëñ Bay Jaxate nee na
Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla, yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.